Problème yaa ngay démarré nag. Mbaru làmb yi wàllu si nañ ci politique bi. Waaw, noonu la de. Waaw, politique bi moom ñëpp a ci xaj. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal, di leen abonné, di partager, di sem, di commentaire. Jaajëfal nañ leen waa diaspora bi. Voilà, sondage bi nag ba léegi Sénégal a nekk ci kaw. Waa France topp ci, Espagne topp ci, Italie topp ci, Mauritanie, Gambie. Macha Allah, gis nañ bu baax a baax vidéo yi, yéen a ngi koy xool bu baax. Yàlla na Yàlla gën a dolli jàmm ji rek. Voilà, mbëri làmb yi wàllu si nañ ci géew politique bi. Voilà, gis nañ tamit def nañ conférence de presse. Voilà, ñi ci gën a siiw, gën cee ràññeeku, nga xam ne seen image moom kenn dootu ko présenté fii. Voilà, gis ngeen leen bu baax a baax a baax. Xam naa ne nag coow moom dana leen topp ndax noonu la, parce que wax dëgg Yàlla yéen moom nekk ngeen ñu ngeen xam ne da ngeen a weex dong nag. Voilà, da ngeen a weex dong de. Voilà, assumé leen ko nag. Waaw, ndax fii Sénégal la, kenn ku ci nekk nag ki nga àndal da nga koy assumé rek. Waaw, ni moom la àndal, dara nekku ci nag, wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal loolu lañ xam, kenn ku nekk àndal ak ki la doy. Voilà, ki nga xam ne programme am doy na la, àndal ak moom, nga assumé ko nag, bañ a xam nga. Voilà, mais li ma leen di dénk mooy làmb du politique, làmb moom du politique. Voilà, li tax ma wax loolu moo di tey jii mën nga am fan su club, am ñu lay topp, am ñu la bëgg, waaye li tax ñu bëgg la, topp la, doon sa fan su club, làmb ji tax. Buñ la noppee gis ci làmb ji, non, boo leen bëggee orienté ci leneen, damay ragal du ñu nangu de. Waaw, Sénégal la ñu nekk nag, te adduna bi dafay dox, te maanaam chaque jamono, jamono bu nekk ak génération bi. Voilà, loolu moom bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Am naa ay fans club, am na ñu topp sama ginnaaw, ba tax nga jàpp ne maanaam ña topp sa ginnaaw foo leen orienté jëm dañ fay jëm. Non, non, adduna bi doxewul noonu de. Loolu moom na ngeen na leer seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Lamb lamb la, politique politique la. Kenn ku nekk nag am nga droit ànd ak kala neex, loolu moom kenn du ko dindi, wax dëgg Yàlla, ndax loolu la Sénégal xam tamit, te loolu tamit mooy démocratie, mooy tamit avancé am réew. Voilà, waaye daal am naa image bi, voilà, mel naa nii ci làmb ji, am naa ay fans club, am naa, xam nga, nga bëgg leen a orienté jëmale. Non, loolu moom yaakaar naa ne 21e siècle bi, 2022, yaakaar naa ne Sénégal weesu nañ foofu moom. Pour man, sama xalaat bu gàtt, samay analyse. Voilà, man nag wax dëgg Yàlla bari na ci ñoo xam ne tey jii boo leen waxoon làmb, wax leen football, wax leen xeet yooyu nga xam ay xeetu folaak yooyu noonu, nee na yooyu moom da leen tardeel. Ñooñu nag am nañ ci droit, ndax ñooñu dañuy sàkku xam-xam, te booy sàkku xam-xam yu baree baree bari da nga koy teg ci sa ginnaaw. Voilà, fi ne bari na ñoo xam ñi ngi wax Balla Gaye, Modou Lo, gisoo ni ñu siiwee, gisoo ni ñu amee tur, gisoo ni ñu amee influence ci xale yi yëpp. Am na ñoo xam xamuñu leen, mosuñu leen xool ci télé sax. Voilà, am na. Te pourtant fi ne boo ko waxee kenn du ko gëm, te loolu am na. Am na ñoo xam ne nii ñoom lii seen itte mooy wut xam-xam boo xam ne nii dina jëm ci wàllu matière yi nga xam ne ni ëllëg man réew mi mën na koo jëriñoo.